Am 24 ans bu jëlee mag mu am 54 ans, foofu gudd fan mënu fa am. Parce que li
Mag amul ci mbëggeel, seetul mag, seetul xale. Waaw, foo mu ñëwee rek la ñëwee.
Xale bu am 24 ans bu jëlee mag mu am 54 ans, foofu gudd fan mënu fa am. Parce que li tax yéen da ngeen di tëkkale Yàlla ak Yàlla. Xam nga maa ngi dégg ci réseaux sociaux yi ñu naan yonent bi jëloon na koo xam ne soxna Xadija sama turandoo mage woon na yonent bi 15 at, waaye mageel googu ak a nangu woon kilifteef, meesuwul, takkul kii, takkul xef, xeesalul yaramam, diwul yaramam. Kon bàyyi leen tëkkale lu bokkul. Sénégal li fi am fii rek la am, te histoire bii mi ngi doog a am Sénégal, parce que xale bu am 24 ans jël mag ma am 54 ans te say kilifa yëguñu la. Yow danga faa demoon di dawal, soo demee ba di fa takk dangay woote nga dem wax ak sa waajur ñu kii la tax. Yow xam nga ni li tax xale bi tàggoowul, xale bu tàggoowul kenn du nangu, parce que xam nga lu tax kenn du nangu, kenn du koo mës a dégg ci histoire Sénégal. Magewu ko 10 at, magewu ko 5 at, magewu ko 15 at, lu dul 30 at ngeen wax. Yéen a wax de, nee ngeen 54 ans la kii am, xale bi am 24 ans. Kon nii ñuy yàll yàllee, est-ce que doomu ndaw sax, est-ce que sóoraalewu leen bu ëllëgee, est-ce que mën naa lor xale bu góor bi? Parce que mën na koo attaquer. Suñuy doom xamuñu leen de. Xale bu ndaw ñëw ni cëpp cëpp ci sa kaw waajur, ngeen tolloo bu tëdd jotee bu tëdd ak sa waajur. Xam ngeen ni loolu histoire Sénégal bii mi ngi fiy doog a am, mi ngi fiy doog a am. Te nag bàyyi boo ñu bind ko denc livre la, histoire Sénégal la bu fi matta am. Waaye bu leen tëkkale Yàlla ak Yàlla, bu leen tëkkale soxna yonante.
Actualité ci réseaux sociaux yi ginnaaw ab mariage boo xamante ne dafa doxoon ci diggante ab xale bu góor ak benn mag. Ku jigéen ki, oustaz, am na 52 ans, ku góor ki am 24 ans, takk ko mu jur polémique bu bëree bëri fan yi ci internet bi. Waru koo takk, war na koo takk, xale day takk xale, mag day sëy ak mag. Lan ngay wax sénégalais ci loolu nga xam fan yi moo xew ci réew mi?
Lu seen yoon,
Ah déet.
lu seen yoon, say jàmm lu sa yoon. Mbëggeel kenn xamul fu muy jógee, seen yoon nekku ci. Waaw, mbëggeel kenn xamul fu muy jógee. Yonent bi muy takk Xadija 25 ans la, Xadija am na 40 ans, Xadija am na 40 ans, yonent bi am 25 ans. Waaw, léegi loolu mag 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 amul ci mbëggeel, seetul mag, seetul xale. Waaw, foo mu ñëwee rek la ñëwee, seen yoon nekku ci loolu. Man gis nga sëy yi ñu yóbbu ci réseaux sociaux yi ñoo ko def seen bopp, parce que sëy bu ñëw ñu dugal ko fii, yow lu xamal nit ñi ni góor gi am na nangami at, lu xamal nit ñi jigéen ji am na nangami at, loolu ñoo ko def seen bopp. Waaye sëy boo xam ne ñaar ñi dañoo gisante, bëggante, takkante rek a ci gën. Li ñu war a wax kay mooy ñiy biiralante kay. Waaw, biiralante bee jara wax. Waaw,
Ku bëri ci réew mi te duñ ci wax.
looloo jara wax. Waaye loo xam ne lu dagan la, luñ ci coow amu ci. Lu daganul li fi nekk ci réew mi moom lañu war a wax. Ëmbal nit, ëmbal nit, ëmbal nit, di ëmbal di teg rek, loolu mooy lan? Te loolu xaaraam. Te Yàlla wax ne bépp góor boo xam ne jote na ak jigéen ak bépp jigéen boo xam ne jote na ak góor, dañ leen dóor ko ne 100 yar bu ñu amul jëkkër, kii amul jabar. Waaye bu ñu amee jëkkër, kii am jabar, dañ leen di bokk rey. Bu ñu leen rey indirectement la leen rey, jamat jamat ba ñu dee, ñu sang leen, sàng leen, jullee leen, suuli leen. Ka leen di jullee nag du am daraja. Waaw, ku ñàkk daraja comme man lay doon rek, moom moo leen di jullee. Voilà.
Mais sëy boo xamante ne oustaz, dégg nañ ay mbokk ku góor ki génn ne ñoom ànduñu si, dem nañ sax ba am xel ñaar, jàpp ne li nekkul mbëggeel waaye def def la ba tax li am am.
Waaye ma ne buñ ci àndul ñoo xam, buñ ci àndul ñoo xam.
Ah.
Sëy ba am na, nañ bàyyi sëyu jàmbur. Waaw, mbokkee ñoo ko canal alal, ñoo ko joxeel alal, ñoo ko yoral ndaw si, lu seen yoon. Yoroon luñ ko ndaw si, joxe luñ ko alal kay, seen yoon nekku ci. Ki ngay takkal jabar kay ngay nga mën a conditionné, waaye ki nga takkalul jabar mënoo conditionné. Waaw, ànduñ ci nangam nangam, loolu war nañ ko rusa wax. Seen yoon nekku ci sëyu jàmbur, nañ bàyyi sëyu jàmbur mu dem. Waaw, yi ñu war a wax waxuñu ko, yi xaraam yi ñuy def, lu tere li ñu tere ti Yàlla tere ko, charia tere ko, loolu la ñu war a wax, waaye waruñoo wax ci sëyu jàmbur.
Ku jubut kenn du la yërëm. Moo tax ñu juba ji nga xam ne rapport jàpp na leen, bu leen benn sëriñ ñaanal intervention. Ku juba di kenn du ko ñaanal intervention. Boo ñaanalee ku juba di intervention bañ baxi ko, lañ ko waroon a këpp ci bàkkaar, yow ma ko ñaan lañ koy sëf. Mu mel ni nag buñ doon wax président jumaa yi, Président Ousmane Sonko, Sénégalais yi wàccoo nañu ak yéen. Laaj ngeen réew mi, jox nañ leen ko. Laaj ngeen assemblée bi, jox nañ leen ko. Xat kon xat ujiba da'watukuma fastaqima. Li ngeen doon laaj lépp jox nañ leen ko. Kon yéen a deseel réew mi, mais réew mi deselatul leen dara. Jub ak jubbanti ak jubal gi ngeen jaay réew mi, réew mi ngi ko jëndee juróomi prix. Juróomi prix la Sénégal jëndee lii. Prix bu njëkk ba mooy ay bakkan. Lu mat 80 bakkan dee nañ ci jëm kaw. Ñu ne nañ dee, waaye na fi njub nekk rek ak jubal ak jubanti, donte fekkee wuñ ko. Ñooñu Yàlla nañ dem aljana. Yàlla na Yàlla attee leen attey suhadaaw. Kama ca gën a métti mooy ndaw la génnee parcelle, yëkkati drapeau wu Sénégal rek ñi fetal ko. Ak ndaw lee ñi rey ci marché asalem bi daana fanaan ci gàmmu gi. Deuxième prix bi ko sénégalais yi jëndee mooy ñàkk seeni organe. Am na ki ñu ñàkk seen tànk, am ñu ñàkk seen bët, am ñu ñàkk seeni loxo, am ñu ñàkk seeni ngóora. Ne bu ñu xeboo ñàkk lii lépp, mais na fi jub nekk ak jubal ak jubanti rek. Bu ñetteel bi, ñetteelu prix bi mooy seen liggéey. Ñaataa ci ñàkk seen liggéey ak seeni alal. Ñaataa ci ñàkk seen liggéey, kenn xamut nuñ toll. Ñeenteelu prix bi nag mooy ñaataa ci ñi ngi ko jëndee prix bu ñuy tuddee kaso. Ñaataa ci dem kaso. 2023 bi daanaka sénégalais yépp 18 millions yi ña nga kaso. Ku demul kaso yaa ngi togg añ di yóbbul ku nekk kaso, mbaa ngay seeti ku nekk kaso. Métti woon na daaw ci heure bii de, dañoo gaaw a fàtte, waaye métti woon na de. Lu ëpp 4000 nit ku leen tëj ci réew, ñooña boo leen taxawaloon ne waaw yéen 4000 nit ñii di ñu des ci 18 millions yi, ñaataay seet, ñaataa ci am mbokk, ñu ne ñëpp. Ku ci amul mbokk am nga ci xarit, mbaa àndandoor, mbaa soppe, mbaa xamel. Ñu tëj leen ci kaso gi fu ne ci Sénégal. Ñu ne waaw d'accord nañ, ñun nañ dugg kaso rek, mais na jub am ak jubal ak jubanti. Juróomeeli prix ba mooy alal. Ñaata la ci seen alal yàqu, kenn xamut ni mu toll. Sénégalais yi nag biñ jëndee juróomi prix yi pour ñu jaay leen marchandise mi, juróomi marchandise la ñuy xaar ci président Ousmane Sonko ak président Diomaye. Premier prix bi njëgg, parce que ñoom joxe na njëgg. Lu ñu tuddee masnuun mooy luñ njëgal la, muy samanu ba ñoom joxe nañ ko. Di xaar nag masnuun mooy luñ njëgal la. Ñu ne ñun daal suñ premier prix danaa joxe nañ ñun ba pare. Liñ bëgg ak première marchandise mi bëgg ngeen libéré ñu ko mooy ñi ñu rey fii yépp, tëj leen, ñu yàq seen alal, ñu ko def ak ñu nekk seen gannaaw. Na leer. Sénégal yi bëgg nañ lii leer. Leeral ko, leeral ko xàq la. Loolu lañ ko jëndee. Ñaareel bi jëndee nañ ko prix yaakaar ji nga xam ne dafa tas. Yaakaar tey bu doon jëmm ñu ne dee na, dañoo bëgg ku dundal yaakaar, dekkil ko.